Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Mbokki groupe Kashful Albas, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor bi. Ñu ñëw léegi suñu nasiha, incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam li rajulin huwa ya'izuhu: igtanim xamsan qabla xamsin, shababaka qabla haramika, wa sixataka qabla saqamika, wa ginaaka qabla faqrika, wa faraagaka qabla shuglika, wa xayaataka qabla mamatik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dénkaane hadis, hadis bu am solo, hadis boo xamante ne képp koo xam ne bàyyi nga ci xel, sa dund mu ni ci jaar baax, su fekkee ne dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te hadis boobu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne da doon waar benn góor, mu waxtaan ak góor gi, mu ne ko: igtanim xamsan qabla xamsin. Mu ne ko na nga sàmmwante ak juróom avant juróom yi di ñëw. Dundalal juróom yi avant juróom di ñëw. Profitool ci juróom yi avant juróom di ñëw. Juróom yooyu mooy lan? Yonent bi nee na ko: shababaka qabla haramika. Ci moment bi nga nekkee ndaw, bi nga nekkee jeune, nga am doole, am kàttan, mu ne nang ci profito avant ngay màgget. Bëri na mag moo xam ne dafa nekk saay-saay ci magam, bi mu nekkee ndaw loolu la jàngale. Waaye bëri na mag moo xam ne bi mu màggee dafa baax, waaye bi mu nekkee ndaw itam ci la ko jàngale. Kon bi nga nekkee ndaw, nekk jeune, bul jël sa dund bi nga ca yàq ko ci caaxaan. Jëlal sa dund bi nga sànk ko ci jaamu Yàlla. Jëlal sa dund bi nga sànk ko ci liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala ci lu dagan. Jëlal sa dund bi nga jaamu ko Yàlla dëgg-dëgg, di tudd Yàlla lu bari. Yàlla moo wax ne: wazkurullaha zikran kasiran, tudd leen ma tudd gu bari. Te tudd gu Yàlla gu bari gi yow mënoo ko jeexal, kon def ci sa kéemtalaay kàttan. Boo demee ba nekk mag, da nga gis ne ni nga doon tuddee Yàlla ci ndaw, Yàlla daf la ko indiwaatal ci mag. Moo tax da nga gis mag souvent, li ci gën a bëri nit ñi di yaakaare ci ñoom ñaan. Waaye yan mag? Mooy mag yi nga xamante ne, dégg nga, foowewuñ seen ndaw. Seen ndaw gi yëpp dañ koo jaamu Yàlla, seen ndaw gi yëpp dañ koo tudd Yàlla, waaye seen ndaw gi yëpp dañ koo jeexal ci dund ci Yàlla subhaanahu wa taala. Dégg nga, moo tax moment boobu, moment bi nga nekkee jeune, dara topput la, mu ne na nga ko dundal, na nga ci profito avant ngay nekk mag. Dégg nga, beneen bi mooy wa sixataka qabla saqamika, na nga profito ci moment bi nga wéree avant ngay feebar. Moment bi nga wéree, nga wér, dara jotul la, dégg nga, na nga profito. Waaye yow yaa ngi wér, dara jotul la, nga yàccaaral rek. Fuñ la fekk yaa ngi toog ci ron kër yi, fuñ la fekk jéemoo dara, di waxtaane lu amul bopp amul genn. Yaa ngi dégg, fuñ la fekk ci débat yoo xamante ne amul benn sens, jëmewul la fenn ci kanam. Dëgg-dëgg xaaruñ loolu doomu aadama bu bëgg a nekk ëllëg, futuram ku ko jëmee kanam ëllëg ci yu mel noonu. Moment bi nga xamante ne yaa ngi wér, dara jotul la, dégg nga, na nga jël sa dund bi nga jox ko Yàlla itam. Waaye na nga jël sa dund bi jox ko sa àddina bi. Yaa ngi dégg, nga liggéey ngir loo jëriñee sa bopp, waaye ngir loo jëriñoo, jëriñ sa njaboot. Dégg nga, beneen bi mooy wa ghinaaka qabla faqrika. Dégg nga, na nga profité ci moment bi la Yàlla maye nga riche, na nga ci profité avant ngay ñàkk. Na nga ci profité mooy lan? Moment bi nga ñàkkee, bi nga amee, kon na nga dimbale jaamu Yàlla yi, na ngay dimbale jaamu Yàlla, na ngay investir ci doomu aadama yi. Soo demee ba ñàkk, doomu aadama yi dinañ la bàyyi xel. Lu métti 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 métti, dina am ku la bàyyi xel, dina wax ne diw mii ba mu amee mu ngi doon sonn ci man, diw mii ba mu amee mu ngi doon def ci man, diw mii ba mu amee mu ngi doon bokk ak nit ñi la muy am. Waaye su fekkente ne yow lépp loo am, yaa ngi dégg, wala soo amee nga yaakaar ne sa am, sa mën-mënu bopp la, wala sa doole bopp la, wala sa kàttan na tollu noonu, Dégg nga, ñi nga xam ne Yàlla séddul leen alal, peut-être yow nga leen di ñàkkal fayda, di leen doyadal, yaakaar ne yaa leen gën, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Alal du loo moom, melo la ci melo Yàlla yi. Yàlla ñëw jox la ko parce que Yàlla moom moo tudd ganiyu, man maay ko woomle ki. Kon Yàlla su la joxee koom, yow na la wóor ne melo la bu la Yàlla dénk, duut yaa ko moom, waaye Yàlla bu ko neexee da koy nanguwaat. Su ko nanguwaatee nag, nga ñëw nekk faqru, faqru ñëw, te doo fekk mukk Yàlla tuddee boppam faqiir. Déedéet, Yàlla du tuddee mukk boppam faqiir. Xéefar yi sax bañ koy xas, loolu lañ ko wax: inna Allaha faqirun wa nahnul aghniya. Yàlla bi mu ko déggee daf koo naqarlu, dégg nga, mu tontu mu ne bal yaddaahu mabsutataani yunfiqu kayfa yashaa'u. Yow Muhammad, waxal xéefar yi, man ñaari loxo laa yor, nu ma neexee laa tibbee di maye. Kon Yàlla nangu tuddee boppam ku ñàkk, déedéet, waaye tuddee na boppam ku am. Kon moom mooy kii maye. Donc fexeel ba moment bi nga xam ne yow itam yaa ngi am, Yàlla mu ngi la jox, nga jël boobu melo Yàlla nga melloo ko. Soo ko melloo rek en tant que nit, soo demee ba ñàkk ñëwal la, te Yàlla duut kuy ñàkk rek, nit ñi nga xam ne yaa ngi doon jëflante ak ñoom ci lu baax, ñoom dañ lay fàttaliku. Kon na nga bàyyi xel ci loolu itam. Beneen bi mooy wa faaraxaka qabla shughlika, qabla shughlika, dégg nga, shughlika. Waaw, na nga maanaam moment bi nga féexee, moment bi nga féexee, amoo benn soxla, dara warut la, dépense su kër warut la, amoo jabar, fayoo facture ndox, fayoo facture courant, yaa ngi dégg, demoo fenn, yaa ngi féex, yaa ngi dégg, foofu itam na nga fa profité. Loo fay profité? Na nga fa profité ci njàng, na nga fa profité ci xam-xam, na nga fa profité ci jaamu Yàlla ba tey, na nga fa profité ci mbaax, na nga fa profité ci jëflante yu rafet, na nga ci profité ci dox mbokk, na nga ci profité ci mboolem loo xam ne lu baax lu doomu aadama war a fàggu rek, na nga ko fàggu foofu noonu. Ci moment bi nga xamante ni yaa ngi féex, yaa ngi dégg, te dara sonalul la, jabar sonalul la, doom sonalul la, ordonnance sonalul la, mbooloo sonalul la, dara sonalul la, na nga profité foofu noonu. C'est très important itam, yaa ngi dégg, ci boobu dund. Ak lan? Wa xayaataka qabla mamatika. Moment bi nga xamante ne yaa ngi dund, yaa ngi dégg, te deewagoo, na nga ci profité. Gis nga, doomu aadama duñ ko lekk, doomu aadama duñ ko naan, doomu aadama njëriñ rek la mën a amal boppam, amal ko itam mbindeef yi. Naka ngay amalee njëriñ sa bopp? Mooy nga topp sa borom ba sa borom gërëm la, nga topp sa borom ba sa borom gërëm la. Loolu mooy njëriñ bi ngay jëriñ sa bopp. Nga liggéeyal àddina itam ba Yàlla dénk la loo suturawoo yow ak sa njaboot. Loolu mooy jëriñ sa bopp ci àddina. Waaye jëriñ jaamu Yàlla yi nag mooy lan? Mooy li nga am nga bokk ak ñoom. Moo xam sa xam-xam, moo xam sa alal, moo xam sa njaboot, moo xam sa lum mën a doon, nga bokk ak doomu aadama yi. Parce que yow da ngay jeex, da nga fiy jóge ko, te dara du fi des lu dut ñu lay nettalil lan nga fi def, loo fi bàyyi, ci ñan nga bokk, yow ci ban catégorie ci doomu aadama yi, ban avancement nga indil doomu aadama, yow ban yëkkatiku nga indil doomu aadama, yow ci lan nga participer ci évolution humanité. Yaa ngi dégg, naka la doomu aadama màggee ci àddina bi, lu sa participation yow. Foofu la doomu aadama bi war a taxaw, nga góorgóorlu, nga def yitte. Waaye koo xam ne yow sa dund gi amul benn njëriñ, dégg nga, koo xamante ne buñ ko tuddee ñu ne ah, kooku dee dundam gi dee dee sax ko gën. Loolu doomu aadama bu nekk war na koo mën a daw. Kon nañ bàyyi xel ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lan? Ixtanim xamsan qabla xamsin. Na nga profité ci juróom yi avant juróom yi di am. Shababaka qabla haramika, bi nga nekkee jeune avant ngay màgget. Wa sixataka qabla saqamika, bi nga wéree avant ngay feebar. Wa xinaaka qabla faqrika, bi nga amee avant ngay ñàkk. Wa faraaxaka qabla shuxlika, bi nga wéetee te amul dara lu tegu sa kaw avant soxla yi di bëri sa kaw, dégg nga. Waaye wa xayaataka qabla mamatika, waaye moment bi nga xam ne yaa ngi dund avant ngay dee, nang ci profité itam. Yonent bi waxaat sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma yantaziru ahadukum illa ghinan mutghiyan. Mu ne amul kenn ci yéen koo xam ne lu dul ne yaa ngi xaar alal boo xamante ne, yaa ngi dégg, daf lay bewloo. Kenn ku nekk ñun yaa ngi xaar alal joo xam ne daf lay bewloo, parce que alal la ñuy fàggu, àddina la ñuy wut, te àddina dafay bewloo nit. Wa mal xayaatu dunya illa mataaul ghurur, loolu la Yàlla wax ci alquran. Dundu àddina bii mu ne du dara lu dut maanaam matériel yoo xam ne daf lay wuruj, daf lay wuruj, parce que da nga yaakaar ne lii dama dëkk ak moom, étage yeeg, kër yu rafet yeeg, kii oto yi yeeg, dégg nga, alal ju bari yeeg yëpp, Da nga yaakaar lii da ngay dëkk ak mu waxtu nekk, chaque jour que jëfee mu ngi lay jey nag, mais da ngay gis ba xëy benn bis la mu wuruj la, jékki-jékki mu jeex wala jékki-jékki yow nga jeex. Waaw, léegi ana lan nga profité? Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne amul kenn ci yéen lu dul ne yaa ngi xaar alal joo xamante ne daf lay wuruj, yaa ngi dégg, wala daf lay beewloo, dégg nga, aw faqran munsiyan, wala amul kenn ci yéen koo xam ne lu dul yaa ngi xaar ñàkk goo xam ne da nga koy fàtte, ndax un jour itam viendra nga ñàkk ñàkk gu metti, yaa ngi dégg, ngay dem bay lekk ay xob, waaye Yàlla bétt la ak ay xéwal, nga dem ba fàtte sa ñàkk googu noonu. Ñàkk googu nga fàtt, nga am, nga nekkoon ci moom, nga dem ba fàtte ko. Loo ko fàtte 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 fàtte, bàyyil xel ci ñàkk ba nga nekkoon, parce que Yàlla ba mu lay indil ñàkk daf lay jox leçon, di la won ne ñu ñàkk ñi lii la ñuy dund. Kon boo demee ba am, fàttalikul ñu ñàkk ñi la ñuy dund, parce que yow dund nga ko. Waaye nga dem ba am fàtte ña ñàkkoon, parce que yow Yàlla jaarloo na la ci, booy dee Yàlla mbugal la, parce que Yàlla du la du jaarloo mukk ci benn maqaama lu dul maqaama boobu dafay nekk darsu ci yow, te darsu boobu noonu da nga ko war a réciter ginnaaw bi nga xamante ne jëlee na ci boobu maqaama. Ñu bàyyi ci xel. Moo tax mu ne amul kenn ci lu dul ne yaa ngi xaar jóge ko ci ñàkk, yaa ngi lu dul yaa ngi xaar fàtte sa ñàkk gi, dégg nga, wala lan, aw maradan mufsidan, wala feebar boo xamante ne dafay yàq, dégg nga. Kenn ku nekk ñun yaa ngi xaar feebar boobu, feebar boo xam ne dafay yàq. Feebar bu yàq na mën na nekk lu ne, mën na nekk feebaru xol comme mën na nekk feebaru jëmm. Feebaru xol lan la? Mooy kiñaan, mooy réer, mooy mbon, mooy rëy rëylu, mooy di soxor, mooy di bañal nit ki seen maqaama yeeg seen li leen Yàlla dénk. Loolu yëpp feebar la, loolu mooy feebaru baatin. Waaye feebar bi nga xam ne nag feebaru yaram la, loolu itam jombut kenn, te mu ngi fi bëri fees dell. Kenn ku nekk nga fexe ba muslu ci loolu noonu, dégg nga, te mun na la arriver à tout moment, dégg nga. Moo tax mu ne kenn ku nekk ñun yaa ngi xaar feebar boo xamante ne dafay yàq, dégg nga, wala dee boo xamante ne dafay bette, aw mawtan mujhizan, dégg nga, dee boo xam ne dafay bette à tout moment, dee mun na la bett, dégg nga. Al mawtu yati bil baxtati, dee dafay ñëw ci mbetteel. Loolu la Yàlla wax ci Alquran, dee dafay ñëw ci mbetteel. Amul kenn ci ñun ko mën a wax ne suba laay dee wala tey laay dee wala kii. Non, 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 à tout moment mën nga xëy rek nga dee. Donc comme nag yow mën nga xëy rek dee, dégg nga, ñu affecté la, Yàlla yóbbu la feneen. Yow à tout moment kon fexeel nga fekk ñu fekk la ci lu baax, fexeel ngay jëf lu baax, fexeel nga nekk ci lu baax. Yaa ngi dégg wax ji? Awit dajjaala, dégg nga, na nga bàyyi xel, kenn ku nekk yaa ngi xaar dajjal. Dajjal nag suñ ko doon firi ci arab moo firi fen, loolu lay firi, dajjaalun, loo xamante ne fen la, fen gu kii, dégg nga. Waaye yonentu lim ñu digal ci dajjal, wax nañu ne dajjal benn nit buy ñëw la ci mujj jamono. Waxtu woon ko gisee rek xam ne mujj jamono ngi ñëw, te Isa moo ko fay fekk, mu xeex ak moom, mu rey ko. Yaa ngi dégg? Dajjal moomu benn bët lay am. Yaa ngi dégg? Dajjal moomu moom mooy diriger àddina bi, dégg nga, di leen xolloo fu ko neex. Dajjal moomu noonu mburu la yor, képp koo xam ne nangul nga ko mu dagg ci mburam mi mu may la, ku ko weddi mu jël jumu safara taal la, yaa ngi dégg, wala mu teg la jumu safara, teg la ay nattu. Yaa ngi dégg? Loolu mooy dajjal. Loolu nag ku ko xaar ci benn nit bu ñuy créer am benn bët, dégg nga, yaa ngi nax sa bopp. Du dara lu dul tey li occidentaux yi di dund, du dara lu dul tey li tubaab yi di dund. Ñoom ñoo yore tey mboolem luy information ci àddina bi, mboolem média àddina bi ñoom ñoo ko yor tey. Kon ñoom ñoo yore benn bët bi, ñoom ñoo yor tey mboolem luy économie àddina bi, ñoom ñoo ko téye seen loxo. Des lobbies yoo xamante ne nu leen neex ñu manipuler àddina bi, parce que c'est des multimilliardaires. Yaa ngi dégg? Ñooñu tey ñoom ñoo yore àddina bi, yore seeni bët, fu leen neex rek la ñuy wone àddina bi ne fii la ñuy orienté àddina bi, foofu la jëm. Te ñoom gëmuñ Yàlla am na, gëmuñ Yàlla am na. Mboolem luy ngëm-ngëm ak valeur doomu aadama dafa génn ci seen xol yi. Ñooñu nag ñooy dajjal, dégg nga, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk au sommet du monde tey, ñu yaakaar na ñoom ñooy Yàlla. Yaa ngi dégg? Ñu jàppee seen bopp ni Firawna jàppee woon seen bopp, ñu jàppee seen bopp ni Namruz ibnu Kanaan jàppee woon seen bopp. Yaa ngi dégg? Waaye dégg nga, yakiiduna kaydan wa akiidu kaydan, loolu la Yàlla wax. Ñoom itam ñu ngi fexe seeni pexe, waaye man Yàlla maa ngi fexe itam samay pexe, dégg nga. Moo tax dajjal googu na nga ci bàyyi xel, bul yaakaar mukk ne du luy ñëw, lu ñëwagut. Mu ñu ngi ci, ñu ngi ci, te ñu ngi ci mooy dund bi nga xamante la àddina bi moom lay dund. Ñu ngi ñuy imposer tey, dégg nga, homosexualité, lesbianisme ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu gën a garaaw sax. Yaa ngi dégg? Ñu ngi ñu koy imposer tey. Yaa ngi dégg? Ngir lan?
Faagaagal diine islam. Ñu dem ba diine bi nga xam ne wax nañ ne c'est l'opium du peuple. Dégg nga, loolu la Napoléon waxoon, maanaam drogu àddina bi la, dafay du libéré doomu aadama. Ñu dem ba jëlee fi diine de, kenn ku nekk ngay dund la la neex, nga libre. Pour ñoom jàpp nañ ne loolu mooy liberté doomu aadama. Tey foofu la occidentaux yi toll, foofu lañ bëgg a jëmale àddina bi. Ñooñu nag ñoom ñooy Dajjal. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Dajjal moom mu ngi ñëw. Waaye naka la firee Dajjal? Dafa wax ne fa dajjaalu sharrun ghaibun yuntazaru. Mu ne na ngeen xam ne Dajjal musiba bu mag la boo xamante ne egseegut, ñëwagut, ghaibun dafa absenté, waaye yuntazaru ñu ngi koy xaar. Waaw, yuntazaru ñu ngi koy xaar. Loolu nañ ci bàyyi xel. Dégg nga, mu ne awi saata, mu ne wala mu nekk heure, wala mu nekk waxtu. Mu ne fa saatu adha wa amar. Mu ne na ngeen xam ne heure, waxtu, yaa ngi dégg, mu ne dafay wuruj te dafay digle itam, dafay wuruj te dafay imposer. Waxtu à tout moment dafay wuruj te daf lay imposer. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi mu ne fa saidu man ishtaxala bi ma yunjihi wa yarfau qadrahu. Mu ne fa saidu, ku texe, man ishtaxala mooy ki nga xamante ne mu ngi yittewoo bi ma yunjihi, ci li koy musal. Dégg nga, mu ne ku texe mooy koo xam ne waxtu nekk mu ngi yittewoo ci li koy musal, wa yarfau qadrahu, te mu ngi yittewoo ci li nga xam ne mooy yëkkati kattanam, mooy yëkkati kemam. Yaa ngi dégg, loolu mooy ku texe. Mu ne wa yatruku maa yurdihi qabla nuzuli hadihi al muntazaraat. Mu ne ku texe mooy koo xam ne mu ngi bàyyi lépp loo xam ne daf koy xalak, te mu ngi bàyyi itam lépp loo xamante ne wax nañ ne mu ngi wàcc. Yaa ngi dégg, te moom la àddina bi di xaar, te mooy lan? Mooy Dajjaal. Yaa ngi dégg, nga bàyyi ci xel. Dégg nga, qabla nuzuli hadihi al muntazaraat, avant muy wàcc yooyu nga xamante ne ñu ngi koy xaar. Dégg nga, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa tattaxidu dayaati fa targabu fi dunya. Yaa ngi dégg, mu ne bu leen topp, bu leen jàpp yi nga xamante ne ay cànkuteef lañ, daf leen di cànk, loolu bu leen ko jàpp. Fa targabu fi dunya, mu ne su boobaa da ngeen di bëgg àddina, ngeen mooy ci àddina, jàpp ci àddina, ngeen yaakaar da ngeen fii sax, te àddina bii du saxuwaay. Yaa ngi dégg, nahyun minhu an ittixaadi dayati wal basatin wal mazari. Mu ne tere nañ, dégg nga, ci moom nga jàpp ci lépp loo xamante ne dafay sànke, wala nga jàpp ci tool yi rek, jublu tool yi rek, bañ a jublu Yàlla itam. Dégg nga, déedéet, wal mazari ak njiiteef yi, loolu itam nañ ci bàyyi xel. Topp ci njiiteef yi rek, dégg nga, mooy tool yi ba tey. Yaa ngi dégg, fu ñu la fekk liggéey, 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 waaye jaamu Yàlla boolewu ko ak jaamu Yàlla. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf la ko tere woon. Liggéey dafay ànd ak itam ak jaamu Yàlla. Moo tax mu ne li annal xalqa, ndax mbindee fi kat maxluquuna, dañ leen bind lil ibadati, ngir jaamu Yàlla. Mu ne wa sirrul ibadati, mbóot ak jaamu Yàlla nag, ak dikru, moom mooy tudd Yàlla. Dégg nga, wal fikru, ak xalaat ci Yàlla, fii jamaalihi, ci taaram, wa jalaalihi, dégg nga, ak màggaayam, bil qalbil faarix, ci xol boo xamante ne dafa féex, min jamiil axyaar yi, ci mboolem yeneen yi ak leneen li. Xol boo xam ne génn nga ci mboolem yeneen yi ak leneen li. Dégg nga, loolu moo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla tudd Yàlla rek la. Moo tax Baay waxoon ne wa ma diinu illa dikru, diine du taral du tudd Yàlla. Benn sahabi yu mus na ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko man li sharia wax yépp mënuma koo matal, wax ma loo xamante ne man dama ciy jàpp ma yem ci. Yonent bi dina ko del tudd Yàlla, del tudd Yàlla. Ndeke dëgg-dëgg sirru jaamu Yàlla moom mooy tudd Yàlla lu bëri. Dégg nga, sirru jaamu Yàlla moom mooy tudd Yàlla lu bëri. Même julli su amuloon tudd Yàlla, du amuloon ay allahu akbar ak yooyu noonu, su boobaa nekk wu dara. Waaye lim am jàng alquran, am allahu akbar, am laa ilaha illallah, loolu moo tax julli, yaa ngi dégg, mu nekk lu màgg. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Fii la ñuy tënkee audio yi, ñu ngi gudd. Maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla jot lañu suñu mboolem càkkuteef ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqq qadri miqdaril azim.
لشعر ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.